Wërgal këpp. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo mbokk yi, ziar leen, ñaanal leen jàmm bu baax a baax, tey di ko sàkku ci yéen. Medina TV di leen jaajëfal ci ànd bi ngeen ànd ak moom ngir lépp loo xamante ne actualité la ci réew mi ak ci bitim réew, ngeen mën koo am à temps réel. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo mbokk yi, dañ koy door kon ak waxtaan boo xam ne dañ koy sekk ak sëñ Mor, sëñ Mor mu sëriñ Babacar Sy, sëñ Mor Mara mi nga xamante ne yaakaar naa ne miin ngeen ko bu baax a baax ci peggu Ada Fass. Avant combat bi nag waxtaane woon nañ ko, am na lum ñu waxoon. Biir combat bi itam gis nañ ni mu demee. Kon après combat bi du ñàkk itam ñu sekkaat ak moom waxtaan, waxtaanee li nga xamante ne moom mooy combat bi, waaye wàccaay ak li nga xamante ne moom moo ci am. Balaa dara nag dañ koy bàyyi mu nuyoo ak mbokk internet yi nga xamante ne ñoo ñuy seetaan, su ko defee ñëweel waxtaan bi. Sëñ Mor, ñu ngi lay nuyu, am mbégte ñëw seet si la tey.
Soxna Jaara, maa ngi lay fay. Ginnaaw ba ma sant Yàlla, ju sëñ bi, sant suma ñaari waajur, sant suma yaakaar àdduna ak alaaxira, sëñ Babacar Sy, di ñaan Yàlla yokk leeram, taas ci barkeem, di nuyu waa Sénégal ñëpp, di bal ak ñëpp, di bal ak ñëpp, di nuyu waa Parcelles Assainies 1 ba 26, surtout quartier Déggo Unité 7, fa laa juddoo, fa laa màggee, fa laa yoroo, ba Yàlla dogal tey maam Makkat Malika, di sant waa Malika yëpp, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay.
Aïcha, ginnaaw bi ñu la nuyoo sëñ Mor, dañ lay félicité ba pare ci ndam lu rëy li nga xamante ne amaan nga ko démb, wanewaat ne fi nga nekkoon ba tey yaa nga fa.
Waaw, santaat suñu borom baax baax, lépp rek Yàlla suñu borom mooy maye, mooy xañee. Démb Yàlla suñu borom moo dogal ni lu munti xew, Ada Fass mooy am ndam. Ñu sant suñu borom bu baax na, ndax ndam lu rëy la, wax dëgg Yàlla. Ñu ngi koy feete ba tey.
Balaa ñuy xuus ci biir combat bi, dañuy taxaw tuuti rek ci loo xamante ne waxtaane woon nañ ko. Fi ma toog laa toogoon, ñëw seet si la, ñu am lu ñu waxtaanee. Mu ne la sëñ Mor, Ada Fass miin nañ la ci wetam, saa su nekk su Ada amee bis gis nañ taxawaay bi. Nga ne ma bii paa dama ciy seppi sama loxo. Gis nga vidéo bi ñu ko dugalee, sëñ Mor, coow li bëri woon na. Waaye mu mel ne loolu piège boo ñu doon tendre la de.
Waaw, xam nga lu naan jinax su bëggee mucc dafay bëri pax. Ku ne yaa xam ni ngay tuddee sa bopp jinax. Kon ko man coow daa bëri sama ma nitu coow laa. Waxatuma la ak Ada doole ko si. Kon day jaadu ma teg PS, teg stratégie, parce que sama doy si làmb la ak fi ma toll si làmb ak fi ma toll si Sénégalais yi. Mais Ada, li ma wax, Ada suma doom la, suma xarit la, suma soppe la. Lu mu nekk maa ngi ci, lu mu maa ngi ci. Maa ngi mu ñëw bàyyante, maa ngi moom ba roi des arènes, incha Allah.
Sëñ Mor, bi vidéo boobu duggee, coow li bëri woon na, dem na ba nit ñi ñàkk biñ gis ne sëñ Mor àndul ak Ada Fass, métti na leen métti boo xamante ne mën nañ ne sax wax nañ ci ay wax yoo xamante ne yu àndul ak worma la, ngir rek naqarlu li nga xamante ne moom mooy ñàkk laa gis ci wetu Ada bi nga xamante ne peut-être piège la, comme ni nga ko waxee, boo xam ne tegoon nga ko pour sërëxal ñi nga xamante ne peut-être bëggoon nañoo def yenn affaires yi.
Waaw, nga xam ne loolu cofeel la, nga xam ne doomu aadama des fois seen xërte ak seen bëgg moo lay wane ne bëgguñu suma diggante ak Ada Fass jeex. Te am nañ cofeel bu baax si ma ànd ak Ada Fass. Te Ada suma nit la, suma soppe la, suma doom la. Fii ba mu nekk roi des arènes, ku muy bëree moom lay ànd te moom laa ñaan, incha Allah. Du ma sa tàqale ko ba yomal xiyam, ndax Yàlla moo ñu boole.
Ayca, démb bu ñu ñëwee ci biir combat bi, mi ngi doon bëreek ak koo xamante ne coow li bëri woon na seen diggante ñoom ñaar, muy ñu naan Ada Fass Guy gi. Guy gi ñëpp xam nañ ne ndaanaan la, ndax am na ci lu mu juge woon. Mu waroon defaat comeback ginnaaw bi mu jugee ci defet doon ñëwaat. Ñu gëjoon koo gis. Ada itam nekk xale boo xamante ne comme ni ñu koy waxee mi ngi ci yoonam. Sëñ Mor, tey boo ñu doon wax généralement ci wàccaayu combat Ada Fass ak tolluwaay bi nga xamante ne combat bi amoon na ko ci moom.
Waaw, xam nga man damay dégg ay nit yu bari ak ay sëriñ yu bari ñu joxoon Ada Fass defet, ne Ada day daanu. Man mi nekk si combat bi pendant 6 mois, 7 mois, musuma wax Ada day daanu. Li ma gëm ba combat bi taxawee ba ni mu jeexee démb, fu ma mës a waxee Ada, wax naa ko bu combat bi commencé ba muy jeex, suñu gis asal loxo la ñuy yëkkati.
Ah.
Musuma am xel ñaar ne Gouye Gui dina daan Ada Fass, barke Cheikh Tidiane. Musuma see am xel ñaar, parce que xam naa ne Ada moo gën a nekk xale, moo ëpp doole, te su ko Yàlla dogalee moo ëpp ñaan. Moo dama xam ne ko du woon bis daa démb.
Foofu rek nga ko tegoon ci ëpp doole bi, gën a nekk xale bi ak dàkk bëre bi, wala dafa amoon leneen?
Waaw, xam nga booy ñaan mbër moo am doole, gën a nekk xale, des pour nga mottali ko day yomb, ñaan moo si des ñoo koy mottali. Man Ada saa yu bëree ndamam jël na ma lu ne, te man damaa bëgg ndam, te rek lu ma fu ma jëm it. Saa yu ma waajalee mbër, su ma ñëwee àdduna gépp xam ni maa waajal mbër si fulla, si fayda, si jom ak si ngor ak xam li may liggéey. Li ma doon wax rek laay waxaat: le nouveau roi des arènes est né.
Ah.
Barke Cheikh Tidiane.
Sëñ Mor nag, révélation ngay def de, ndax su ma la déggee, maanaam lii dafa nekk loo xamante ne kon su ma la déggee ci ni nga waxee, maanaam Ada, lépp loo xamante ne roi des arènes war na koo mën a nekk ci côté mystiquement, parce que yow ci côté mystiquement nga ko gérer, maanaam pare ngeen pour samp ko ci mu doon ko.
Waa Ada maa ngi moom ànduñu, Pour bëre benn combat wala am ndam wala ñàkk ndam. Dañoo ànd maa moom pour mu nekk roi des arènes. Man sama mission si Ada nekk roi des arènes la. Te incha Allah rabbi dina nekk roi des arènes.
Yàgg Ada ba roi des arènes.
Barki Cheikh Tidiane.
Ayca, démb suñ ñëwee ci biir combat bi, sëñ Mor, dañoo gis ne que mystique dafa feeñ ci ñaari côté yëpp, mais dañuy taxaw ci Ada. Démb, sëñ Mor, gis nañ ci préparation bi Ada, gis nañ ko mu def lu ëpp lam daan def. Lu ko waral?
Waaw, bis boo tollee foofu, bis bu nag bu mag si bis bu mag lay dee. Démb bis bu mag la woon, ñu doon lancer suñu carrière, bëgg egg fi ñëpp egg. Guy gi moo daan Siteu, moo daan Ama Baldé. Ada moo daan guy gi. Loolu wax la.
Loolu wax na, dinañ ci ñëw ci cëppaandaw gi, ndax nag Ada fi mu nekk nii, comme niñ koy waxee, ku ko bañ ku ne rek da nga koo ragal. Dinañ ci ñëw, waaye sëñ Mor, démb dañoo gis ci côté mystique bi tam bàyyi woon ngeen ko xel bu baax a baax. Ginnaaw bi ñu gisee ne que Ada am na doole, xale la, pare na, dañoo gis ne côté mystique bi da ngeen ci focaliser wu, parce que gis nañ ne démb Ada dafa tardé. Avant muy dugg ci stade bi, dafa topp li nga xamante ne moom mooy gàllaaj yi. Topp ko, topp ko.
Pourtant nit ñi foofu ñu wax ñoo xamul, ñun tardé wuñ de. Ba ñu dugg si stade bi tardé wuñ.
Mais da ngeen a yéex a pare ci sangu bi, parce que Ada woo nañ ko pour mu ñëw, guy gi pare na, ñu woo ko pour mu ñëw.
Mais ñun pare
mu topp ngeen topp seen ay biteel rek. Maanaam da ngeen ko doon bëre mystiquement.
Waaw, ñun pare guñu woon, parce que guy gi dem combat bi si mystique la amoon. Du doole, du dara. Mystique kese la ko tegoon, ñun ñu fàtt foofu. Loolu la woon rek, moo tax ñu jël suñu temps, yàqamti wuñ dara. Xam ne incha Allah lu mu guddi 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 ñooy am ndam. Loolu kese la woon.
Mais lu mu guddi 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 yéen ay am ndam, mais tey jii Ada mën na am ndam, mais ndax guddee boobu noonu ba waa CNG, gis nañ ki nga xamante ne moom mooy président CNG wàcc ba si biir géew bi di wax ak moom, di ko harceler, bay dem sax naan ndax duñu arrêté combat bi ndax guddee bi. Loolu itam est-ce que amul lu mu mën a yàqal mbër mi?
Non, parce que ndam jaral ñu, te ndam noo ko amee baax na. Démb su jëloon jël suñu temps ba 5 heures matin dañ koy def pour daan guy gi. Moom doy moo toll foofu. Yàlla na ko Yàlla sàmm, Yàlla dafa la ko cat. Aada la doyam toll foofu.
Ayca, démb mystiquement naka nga gisee guy gi? Guy gi ku ne xam na ne comme niñ ko waxee démb, lamb ji ci mystique la ko tegoon. Indi na mystique, parce que gis nañ guy gi démb mystiquement. En tant que ñaankat, naka nga gisee guy gi?
Waaw, guy gi moom pare na, pare na trop, pare na trop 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 trop. Mystiquement daa pare. Mystiquement daa pare. Mystiquement dafa pare. Ku ko foog yaa ko mën, yaa ngi sa erreur. Guy am na ngem trop. Ku ko jël comme ay millions la si def, ay millions.
Ah.
Barke Cheikh Tidiane. Waaw, moo tax ñun xamoon nañu lu mu ci xew duñ daanu.
Mais lim ci def noonu yéen yëngalu leen? Ma ne mais guy gi malgré que li nga wax ne am na ngemb, def na si ngembam ay millions, yëngalu leen, yëgoo leen ko?
De waaw, yëngalu ñu moom. Wax dëgg Yàlla yëngalu ñu moom. Def nañ si ay millions, dalal nañ suñu xel, waaj nan. Xam nañ ñuy am ndam. Sant Yàlla rek.
Ëllëgu Ada Fass ci làmb, yaa ngi koy wax léegi.
Ma même jëlee.
Ada Ndakaaru. Ada kese. Ada.
Xaaral, xaaral.
Photo ko moom sëñ bi kese après.
Waaw.
Photo ko moom, photo ko.
Dakar
Le nouveau roi des arènes est né.
Ma la koy joxe.
Roi rek.
Jaar fa muy tàkka.
Ndakaaru kese.
Kenn du ko.
Sëñ Mor, mu mel ne surprise am na, émission bi daanaka sax xaw naa yàqu tuuti ndax Ada Fass moom moo débarqué sa kër. Gis nga ni ko waa xamante ne moom la fi ñëwee tey, waa koñ bi daal di génn, ñëpp génn rek ngir cofeel bi nga xamante ne am nañ ko ci moom.
Waaw, sant rek. Ada moom, li gars yi wax rek, Ada Ndakaaru, macha Allah. Def nañ émission bis digg bi mu débarqué si kër gi, xam nga loolu yëpp sant suñu borom rek. Cofeel la rek, li may wax saa su ne, papa la ak doom, suma lépp la, suma xarit la. Am naa contentement nag bu yaatu ndax bëgg moom yëg moo koy fay. Bëri na démb dimanche, tey leen mu xëy fi ñëw. Sant naa suñu borom baax a baax, di ko ñaan si carrière lépp mu nekk ay ndam. Di sant encore une fois koñ bi ma dëkk, muy waa Malika. Aw ma seen fay. Démb ba may dem di génn di dem kër Ada Fass, góor, jigéen, mag, ndaw, paay, meer, ñëpp génn. Ñoo di ñu ñaanal Yàlla ñoom ndam. Ban amee ndam, man nekk ma fi, maa fi express 2 heures du matin, mais bu ñëwee dama teew, dama fekk koñ fees dell. Ñoom ma vidéo yi koñ fees dell, xam nga. Loolu jot na suñ borom bu baax a baax. Di ñaan jàmm si koñ bi, di ñaan Yàlla def fi sutura, ñu ñëpp Yàlla yokk seen xéewal si barke Seydina Muhammad.
Ginnaaw nag yooyu yëpp, Ada Fass tey génn na ci li nga xamante ne moom mooy gii gi, waaye mi ngi ci yoonu làmbam ba tey. Bi combat bi jeexee nag, affiche yi bëri na, nit ñi ñi ngi naan Ada Fass diw, Ada Fass diw, Ada Fass diw. Tey yéen ñi nga xamante ne tey yéen ay ànd ak Ada Fass, yow mi nga xamante ne comme ni nga ko waxee tey kilifa nga ci Ada Fass, boo ñu doon wax rek ci li nga xamante ne moom mooy ëllëgu làmb Ada ak adversaire yi nga xamante ne làmb war na ko mën a boole ak ñoom.
Waaw, ëllëgu laam Ada Fass da ci sori, parce que Ada nag dugg na cour des grands. Ku daan Guy gi rek, Guy gi du n'importe qui islam. Guy moo daan koy Ama Baldé, loolu ko doon na palmarès. Te su Ada wulatu ko daan ko da du cour des grands. Ku su mën Eumeu Sène bu ñëwee baax na, tam na yaakaar dina taxaw.
Seen diggante ak Eumeu Sène. Mais sëñ Mor, Eumeu Sène ak Ada Fass du risque si Ada? Ndax nag Eumeu Sène ko barki dee moo njaay, ku ne gis na li nga xam ne moom la def Sa Thiès.
Mais tubaab moo ni si tu risques rien, tu gagnes rien. Te jinne su bëggee Dakar ku yëg daanu. Eumeu Sène ñam na roi des arènes, ñàkk ko. Ada moromam mi ngi dem di bëri roi des arènes. Te ñun suñu bëre roi des arènes si Eumeu Sène lañ ko yaakaar.
Ah.
Suñ ko daanee dañuy bëri roi des arènes bu soobee Yàlla.
Su ngeen daanee Eumeu Sène da ngeen di dem roi des arènes. Sëñ Mor, teer ngaa bële làmb ji ba daan Eumeu Sène de.
Si kàttanu Yàlla. Waaw, man moom li ma wax rek saa su ne, man gëm-gëm laa am. Àdduna ma sàmm moom ko, ma dema moom ko, Sénégal papa kenn moom ko, Yàlla suñu borom moo ko moom. Mooy maye, mooy xañe. Te bu ñuy ñaan du ñaan ma sàmm, du ñaan ma demba, Yàlla suñu borom lañuy ñaan. Te saa ñu ko ñaan dañoo am imaan, am yaqin, am gëm-gëm ne dañu may ba ko ñuy gis safaan. Mais ñun noonu la ñuy ñaan te gëm-gëm moom dana am.
Sëñ Mor, tey boo amoon dernier message wala conseil boo xamante ne da nga koy jox Ada, yaa ngi koy wax léegi, Ada mooy Ada Ndakaaru, waaye li koy firndeel tey bi mu ñëwee, gis nga koñ bi lu waaye jàppoon da nga koo bàyyi. Ñun émission bi dañ ko mujj arrêté parce que kër gi dafa fees dell, ñëpp génn di yuuxoo Ada, Ada, donte Ada dëkku fi, mais tey mel na ne Ada fi la dëkk. Tey boo amoon message boo xamante ne da nga ko koy lancé ngir mu mën a gën a yokk taxawaayam, xam ne nag jamono ji Ada waratul def erreur, waaye rek sa diggante ak moom itam war na ko gën a mën a fonk, ndax ginnaaw taxawaay bi tamit Ada Fass tey li nga xamante ne itam am na ko fii ci Malika, mën nañ ne c'est grâce à toi.
Dëgg la, waaw. Ada, li nga ko wax rek mooy mu gën a góorgóorlu te xam ne xale la, dëkk toppatu ko, àdduna moo koy topp. Mu xool ñu ko bëgg, xool ñu ko bañ, mu yokk ay entraînement am, bàyyi lu bëree bëri, xam ne dafa war a bokk si làmb. Compte bancaire dafa war a bëri ay millions, dafa war a dawal si quartier yu rafet, moom si lu bëree bëri, kër yu rafet da war am lu bëree bëri. Te loolu kenn du ko may lu jëmmam ak boppam. Na gën a fonk boppam, gën a fonk entraînement, gën a jàpp ay nit démbam, fonk ay waajuram. Su ko defee Yàlla dina ko dimbali, Yàlla dina ko suturaal. Fu mu bëgg egg islam dina fa egg. Ngeen bala mënu wax ba jeexal te duma sant Kara Fall. Kenn du moom, mention spéciale. Abba bu Kara, Abba Kara. Sonnul, taayul, bàyyul. Saraxu ay millions lay génnee. Te du onk. Ñu ngi koy sant bu baax, sama xamante ak aada si moom la jógee. Ñu ngi koy sant, ko gërëm. Di ko ñaanal guddi fan, di ko ñaanal wér, di ko ñaanal soxnam ak njabootam yëpp. Di wax Abba Kara mention spéciale. Jàmm ci moom. Fii nag mooy site bu baax bi nag. Medina TV.
TV. Ayca mbokk yi.
Sama soppeek, sama xarit yeeg, diaspora beeg, képp ku bëgg sëñ Mor ak képp ku bëgg sëñ Mor, demal nga abonné. Site bu baax baa ngi.
Ayca, mi ngi noonu mbokk yi, ñuy jaajëfal leen bu baax a baax. Kooku nag mooy sëñ Mor, sëñ Mor mu sëriñ Babacar, sëñ Mor mu Ada Fass. Yaakaar naa ne bu ñu ñëwee fii mu am ndam lu rëy, yoon la ñu jàkkaarloog moom, félicité ko bu baax a baax. Waaye di wax rek ne da ngeen koo min ci làmb loolu, muy yëngu ci wàllu ñaan, waaye ni mu koy defee ci biir làmb ji noonu la ko mënee hors làmb, ci lépp loo xamante ne jafe-jafe doomu aadama la, waaye lépp loo xamante ne rek nit ki bëgg na mu saafaraw mu nekk ci moom, muy wàllum papier, wàllum ñaan, wàllum lépp loo xamante ne rek nit ki daf ko bëgg ci xeetu ñaan ak bu mu mën a doon, bu ngeen jokkoowee ak moom, macha Allah, lépp loo xamante ne jafe-jafe la rek, suñu borom dina ko saafara. Ndax nee naa leen ki ko mën ak ki koy jéem duñu benn. Ci làmb ngeen ko miin, waaye képp ku ko woo, yaakaar naa ne di nga xam li nga xamante ne moom la ñu wax, moom la ñuy wax. D'ici là mbokk yi, da ngeen di wéy di topp Medina TV ci programme yi, partager, abonné, like, comme ni mu ko waxee, rouge blanc bi mooy chaîne bu baax bi. Su ko defee dara du leen rëcc ci information d'ici et d'ailleurs. Jërë ngeen jëf.